Asalaamaaleykum yaa Seydi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan lool itam ci ñëw fi gise ak yow, di ziar njaboot gi yëpp, di ziar kilifay daara ji, yaay yi daara yi, di ziar itam ndongo yi, xam ne sunuy mbokki ndongi daara lañ. Ñu leen di ziar, di leen ñaanal itam Yàlla teg leen loxo di sàmm leen bu baax, di jaare ci yow di ziar njaboot gi yëpp, umma islamiya bi yëpp, ndax imaam ku ko ziar rek daanaka ziar nga umma bi yëpp, ndax mooy ki doon seen njiit ku ñu tànn ci ay jikko yu rafet. Ñu lay nuyu di ñëw ziar si la, waaye tàllale itam loxo. Jëm nag ci ay élection locale, jëm ci dëkk bi, am ci yéene defar, tënk ko nag ci ak njub ak yaakaar, ndax Yàlla rek a mën a matal, waaye jullit moom sañ naa am yaakaar. Waaye itam tënk ko itam teg ko ci da nga xam ne ab sas la boo xam ne buñ teg jullit yëpp la, ndax xubul watan minal imaan, loolu aw sas la boo xam ne dafa war ci mbindeef mu ne mu bëgg dëkkam. Ñun nag loolu ñu ci dugal, bëgg suñu dëkk, bëgg suñu waa dëkk, bëgg mbir yi gën a baax, mbir yi gën a ñëw. Loolu nag mënuñu ko ñun rek, foog ñu ànd ci ak waa dëkk bi yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñun li doonoon li njëkk li ñu gën a yitteel mooy jikko. Ñooñu ñëpp daje nañ ba seede leen jikko ba jiital leen, ne ñooñu moom dañuy ànd ak ñoom sàkku seen ñaan, waaye itam woo leen ci ñëw ànd ak ñun jàppale ñu ci loolu, ndax ñu delloo dëkk bi fa mu ne woon, la mu amoon ci ay jikko yu rafet ak yu baax, ñu delloo ko fa, fexe ba mbooleem kuy yeewoo ci Ngor, moo xam nga cosaanoo fi, moo xam nga am fi kër, moo xam nga fiy liggéey rek, ñoom ñëpp ñu dajale leen ñu nekk ci nekkin bu rafet ci dëkk bi. Lu fiy jariñ a jariñ ñëpp, lu fi baax lu ne ñëpp bokk ci yem, lu ñu ciy séddale itam ñëpp bokk ci yem, taxawaay bu ñu war ci quartier bu ne mu war ci beneen quartier, ñu fexe ba ñëpp daal ñu tolloole leen, jële fi ak boddi konte, jële fi ak parparloo, jële yooyu, jël lépp rek teg ko ci ak yemale, teg ko ci ak mbaax, teg ko ci ak maandu, waaye itam teg ko ci jikko ju rafet. Loolu moo nekk ñun suñu yéene ci mbir mi. Ñu ne nag dinañ wër ñëpp, njaboot gi yëpp, mbokk yëpp, waxtaan ci ak ñoom, ndax nag koy dagaan baatam, ndax lii dafa askan wi la. Koo soxla nag ne dama bëgg nga dénk ma li nga moom, war ngaa dem ba ci moom nekk nii laa gisee, boo ma dénkee nii laa bëgg a yore, bëgg naa itam gis-gis bi laa ci am. Loolu moo waral tànk yi tey, di kontaan trop, di am mbégte itam trop, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu ñëwee ci daara ji, ñun ñu nekkoon ay ndongo daara, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Mbégte la ak ay souvenirs yu bëri nag. Xam nga ndongo daara moom saa yoo fa duggee di nga am ay souvenirs yu bëree bëree bëri bëri, waaye lépp doon mbégte, lépp doon mbégte, lépp doon mbégte. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di la nuyu, di la ziar, di nuyu njaboot gi ñuy seetaan yëpp itam ak mbokk yi ñuy seetaan itam, di leen ziar, di leen tàllal loxo itam, sàkku yee ci yéen ñaan, ñaan ngeen ñaanal ñu, waaye ñaanal dëkk bi d'abord, fexe Yàlla def jàmm ci élection yi, fexe ba Yàlla def tànnal ñu ki gën, ndax ñun ñëpp ku ne am na yéene Yàlla tànnal ñu ki gën. Ñun am nañu yaakaar ne programme bi ñu yor ak nit ñi ñu àndal tànn leen ci jikko ak diine ak njub, jàpp nañ ne équipe bii day mooy équipe bi gën, waaye loolu suñu yéene la. Waaye suñu borom nag moo xam lu kenn xamul, moom moo ko noonu la waxoon malaaka yi ni ya'lamu maa laa ta'lamuun, moom xam na lu ñun luñ xamul, kon dañ koy ñaan mu tànnal ñu li gën. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, te dëkk bi nag Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi jàmm ba élection yi ñu demee ci jàmm, lu ci Yàlla dogal rek ñu sant ko ci, te wéyal ne ci liggéey bi ak taxawu dëkk bi. Ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi sant njaboot gi yëpp, di leen gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di dalal jàmm, di leen wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ci seen kër, ci seen biir famille. Di wax li Yàlla wax yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, na nga teral sa gan. Te yëg-yëg passé wut nga ñëw ba agsi ci ñun pour waxtaan ak ñun li nga xam ne moom nga nas ak li nga bëgg. Loolu yaakaar naa yëg-yëg mënu koo passé. Ñu ngi lay gërëm di la sant ci considération boobu nga xam ne jox nga ñu ko. Di li ma lay tontu sa biir wax laa koy jëlee, ndax wax nga wax boo xam ne gis naa ñu bari ñi ut waaye ñemewuñ ko wax, mooy li nga wax ne yal na Yàlla tànn ki gën. Ndax toujours nit buy ut danaan yàlla ma Yàlla tànn rek, waaye soo waxee ne yàlla na Yàlla tànn ki gën, kon yaakaar naa loolu am yaakaar ci sa bopp passé wut loolu. Tëj nga ci tëjin woo xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi dagaan kàddu nit ñi rek war nga ko bàyyi xel, mooy jàmm. Ndax jàmm bari na ay réew yoo xam ne ñu ngi wër amuñ ko.
Te ñoo ñu ëppale leneen, waaye ñeewuñ leen ndax jàmm ji ñu amee. Bëri na ay réew yoo xam ne ci àdduna bi koom-koom mi ngi fa, lépp a ngi fa, waaye ñeewuñ leen parce que ñun dañoo am loo xam ne ñoom amuñ ko. Mooy lan? Mooy jàmm. Kon jàmm jooju, ñu ngi ñaan nit ñi ñu garder ko, respecté ko, xam mooy lan. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla tamit mu saxal ñu ci jàmm jooju, parce que lu dul jàmm rek, jàmm moo gën. Ñi ngi ñaan Yàlla, li nga xam ne moom nga mébét bëgg ko, Yàlla na Yàlla defal la ko. Yàlla na Yàlla may la ndam, Yàlla na Yàlla may la tawfiq, Yàlla na Yàlla jàppale la ba lépp loo dugg, Yàlla na Yàlla matal ko ci jàmm. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di leen remercier, di ñaan, di wax ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax rek, képp koo xam ne mbiri jullit ñi itteelu la, bokkoo ci ñoom. Kon lii mooy itteewoo mbiri jullit ñi: fexe nit ñi lekk, fexe nit ñi naan, fexe nit ñi nangam. Loolu rek mooy islam. Diine jikko kese la. Doomu aadama yi suñ xamee ne Yàlla moo leen tënk, waaye keneen tënku leen rek, luñ bëgg danañ ko am. Liberté doomu aadama, maire mayu ko ko, ministre mayu ko ko, président mayu ko ko. Yàlla mi ko bind ci boppam moo ko may liberté mu mën a lekk lii, mën a naan lii. Ba ci Yàlla sax, Yàlla ne ko bu la neexee nga jàmm ma, bu la neexee nga weddi ma. Yàlla bàyyi ko liberté boobu. Kon pourquoi ñuy tënk nit ñi? Moo tax doomu aadama yi dafa jot ñiy wax ak ñoom, ñi xam gox yi tamit ak nit ñi, maire yi ñuy xëccoo, il faut ñu déglu borom xam-xam yi ñuy wax ak ñoom. Doomu aadama soo ko folee ci programme, da nga koy mën a fole ci programme, waaye soo ko folee ci xaalis wala ci ay wax wala ci ay mbokk wala ci ay nangam ak nangam, loolu yaa ngi sànq sa bopp, yaa ngi sànq sa askan, yaa ngi tuddi sa bopp. Moo tax contrat yi, lu tax ñu koy def mairie contrat la, parce que yaa ñëw ci gox bi, téye seen budget, téye seen nekk seen kilifa ñoom ñëpp. Waaye nag avant ñi lay jox kilifa gi, dafa am contrat boo signé ak ñoom. Yaa ne leen danaa defar mbedd yi, yaa ne leen seen problème yi kër yi danaa ko régler, yaa ne leen xale yi jàngu dana, yaa ne leen danaa taxaw université. Loolu nag ci lañ lay topp ëllëg. Gox boobu nag ëllëg bu ñu demee un an wala 8 mois gisuñ loolu, am nañ droit kilifaay dëkk ba ak ñëpp ñëwaat ci yow ne la: ah, li taxul ñu jox la kàddu kër gisuñ ko. Fekk nag luñ bind la, tubaab programme la xam, 1, 2, 3, 4, 5 ba 30, ñu d'accord ci, ay borom xam-xam liir ko, ñu respecté loolu. Maa ngi ñaan ñu respecté doomu aadama yi, maa ngi ñaan ñu bañ a fàtte doomu aadama yi, maa ngi ñaan ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla waxoon na ko ne ko kenn ci yéen bu mu méngoo mbiri jullit ñi, al foog bés penc danaa ko laaj ne ko: ah, sama jaam yi nga méngoo woon, lan nga def ci ñoom? Seen alal loo ci def? Li taxoon ma jël la, bàyyi ñëpp tànn la, lan nga ci def? Maa ngi ñaan Yàlla nit ñi ragal Yàlla ci peuple bi ñu jiite. Maa ngi ñaan Yàlla ñu ragal Yàlla ci peuple bi. Comme li nga ñaan, maa ngi koy tëjee sama ñaan. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi la doon ñaan, ndax sa saqaafa islamiya feeñ na, parce que Yàlla, Yonent bi moo daan wax naan: allahumma walli umurana xiyaarana. Suñ mbir yi boo koy méngale, Yàlla nga tànn ki gën, wala tuwalli umurana shirarana. Te ñaan googu nga ñaan, ñeme ko, man jaaxal na ma ci yow de. Maire yu bëri ñemewu ñoo ñaan lii. Waaw, kon loolu imaan a ngi ci, gëm-gëm mi ngi ci, sérieux tim feeñ na ci. Waaw, kon yaa ngi ñaan sax bay ñaanaaleel ñeneen, ndax loolu équalité daf cee feeñ. Kon maanaam yow donc yaa ngi wax ci sa discours ne mbir mi na baax rek, sama loxo ak ci loxo keneen, waaye ki gën. Xam nga fekkee guñ foofu rek nekkatuñ ay nit. Li ñu amal solo mooy Sénégal baax, li ñu amal solo mooy Ngor baax, li ñu amal solo mooy Yoff baax. Ci kii lay baaxee, ci kii lay baaxee. Fekk ñu ngi dugg ci yooyu rek, ñun xamaguñ liñ bëgg. Li ñu amal solo mooy mbir mi baax. Kon yal na Yàlla baaxal mbir mi ci barke Alquran karim. Yal na Yàlla matal seen i jéego yëpp, Yàlla dafa leen tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir alxaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi, xaqa qadrihi, xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fi l-axirati wa salaamun fi xayi Ngor wa salaamun fi xayi Ngor wa ma xawlaha wa salaamun fi Ngor wa ma xawlaha wa salaamun fiikum wa salaamun fi xarakatikum wa salaamun fi sakanatikum wa salaamun ya salaamu salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.